Salaam sama gars yi, ziar ak màggal, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Mais gars yi, luy problème bi? Mais lan mooy problème bi? Mais lu gars yi di mer nii? Non mais opposé wu leen, opposé wu leen, amul problème. Da ngeen di jéem a dëggal seen bopp rek. C'est que seen opposition bu géeyee ñàkk xorom nii, kenn xamul da ngeen di opposé, kenn xamul tamit. Loolu ñun du suñ problème. Opposition da ngay wut ku mel ni Mollah Morgun, il fallait nga am Mollah Morgun. Dama leen jéem a teg ci code pour ngeen xam. Xam naa da ngeen gëj ci opposition moo tax quoi. Da ngeen di wut ku mel ni Mollah Morgun. Xam naa dina jafe nag am ku mel ni Mollah, parce que dafa engagé wu naturellement, kenn fay ko dara, te yéen da ngeen tàmm fay. Il fallait nga am nu ku mel ni Dame Mbodj ci pertinence am ak ñi may engagé. Il fallait nga am ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, mu jógee ci daara ja, kenn musul xalaat ni dina ñëw bay analyse ci wàllum politique, mu ñëw ñu dajji ko ci paquet, mu ñëw toog ci plateau yi di leen bëgg a rey. Il fallait ngeen am ku mel ni Tunkara, mu nekk Amérique, dajale gars yi sénégalais yi fa nekk yëpp, di def liggéey boo xamante ni sawaay waaw mu bu mucc ay ayib, ni ko gars yi di waxee, mucc ayib. Loolu xam naa ni loolu du yomb, parce que gars yi dañoo ñëwoon engagé woon naturellement. Mais loolu da ngeen koy jéem rek, da ngeen jéemee di ngeen mën yéen tamit. Bu leen toog nii rek bàyyeeku nii, affaire dafa war a dëgër, na beneen bopp génnaat. Ah, buñ xama bu këtt génne génn, ñu defal leen bagage rek, ngeen daw dugg yéen ñëpp, ngeen di yëru ñu génn leen dëggal seen bopp, ñu ñàkkante ko. Nguur gi moom ak xama état bi nii taluñu leen, ñoom amuñu seen jot, ñun ak yéen la quoi. Mais génn leen, affaire yi jarul daw. Soi-disant sëriñ yi nag ñoom di jéem a nu mu tuddati mer nii di xataraay, man dama comprendre naa leen quoi, parce que benn instant munoo yor sa cinq taalibe, ku sell ki ñëw, li nga waxul woon taalibe yi depuis ay 5 ans ci ginnaaw, mosoo leen ko wax. Taalibe yi dañuy nekk ci sa kër di ñëw di ziyaar ak def lu nekk bay bëgg a dee, mosoo leen ko wax. Sëñ bu sell bii di Seydina Al Ousmane Sonko ñëw, la nga leen waxul woon mu tënk ko ci ñetti baat: dëggal, jubal, leeral. Ak Cheikh Al Basir Jomaay Jaaxaar Fay mi ñëw tënkal ñu ñetti baat yooyu noonu. Mais taalibe yi fëx dem topp leen, après nga gis sa bopp. Mais ñetti baat yooyu moo tënk diine, mun naa ni Dëggal, jubal, leeral.
Naby Vision.
Non, ku ci taxaw te wàccoo ko moom, léegi nga dem àjjana. Te loolu lañ doon xaar. Léegi nag yow, bu nit ki ñëwee jébbalu ci yow, kàddu yi muy xaar nga wax ko ko, waxoo ko ko, yaa ngi ca yeneen. Ba nit jóge fële ñëw wax ko ko, mu dem. Après nga gis ni gain addiya yi wàññeeku na, jotatoo la nga doon jot, nga génn di xataraay. Ku mel nag màttal sa bakken, ñun defuñu kenn dara, te tamit kenn moomuñu. Waa ji yee nañu, yeewu nañ, gis nañ ni fii la affaire bi nekk. Diine lislaam moom ak diine yi gëm gëm Yàlla rek, du ci ay soli garaam bu boog laal sa koppati. Esprit la. Waa ji ñëw na xamal ñu ni seen réew mii dañ leen daan sàcc, te ñun ñii duñu woo ni ñoom ñoo doon suñuy kilifa diine. Sàcc googu daan nañ ci teg seen bët, mosuñu ñoo kaasal. Waa ji ñëw kaasal ñu, kon kooku bëgg na lu ñu jariñ ba ñu am suñu indépendance bopp. Ñëw na fekk ñu ñuy teg injustice, mu ñëw ni ñu injustice bi dinaa reyante pour teggil leen ko. Suñ sëriñ si, ñenn ci suñ sëriñ si di sët yeeg yooyu, gis ni lii daan nañu dal te mosuñu ñoo défendre, dañuy seetaan. Boo amul alal loolu, buñ la tëjee ci kaso bi ngay dee. Boo amee alal loolu nag, buñ la tëjee ak loo mën a def, sëñ bi mën naa génn defal la intervention pour ñu bàyyi la.
Naby Vision.
Ñun nag ñoo moom suñu bopp, ñun la neex ñu jël suñu njébbal jébbal ko Seydina Ousmane Sonko mu sell bi ak njabootam. Ku metti loolu sa problème la. Barab ya nga xam ne nag suñ sëriñ su mag sa ñoo ko sancoon, bu fa événement amee, buñ fa waree dem siyaare ji, kenn mënuñu koo tere, nañ fa dem siyaare ji, ñaan fa suñuy soxla, ñibbisiwaat, nguur gi di gën a dëgër, ñuy gën a avancé. Ku metti tamit loolu garaawul quoi, nga xataraay génn fii wax rek, ñu répondre la poliment, coow di jib. Waaw, affaire bi moom noonu la demee quoi. Man nag dama xamagul ba léegi luy problème bi à part loolu quoi. Gis naa benn gain bu pata, mooy ponkal bu hippopotame bi, nee na moom gars yi dañuy ree nii di jéem a forcer reetaan yi, mais dëkk bi metti na. Ah, dëkk bi tey la metti. Ñun bu ñuy ree nii war ngaa gis ni ñun dañoo bëgg, ndax bi ñu amee lu ñu metti dëgg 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 rek, dëkk bi yëpp yëgoon nañ ko. Instant bii moom ni dëkk bi ne tekk, yëg nga ni nit ñi ñu ngi ci jàmm quoi. Moytul di tudd suñu mer. Ñun buñ meree rek ñu xam ne lépp dëgg la. Biñ meree réew mi yëg nañ ko. Te nag naa fekk weesuwul ñiy rey sénégalais ngeen doon wax dëkk bi neex na, ñuy tëj sénégalais ngeen di wax dëkk bi neex na, ñuy sàcc alalu sénégalais ngeen di wax dëkk bi neex na. Tey yooyu yëpp commencé dañ.
Naby Vision.
Ñu leen di auditer, di xool fu tegul yoon pour ñu delloo ko ci yoon, alalu askan bi delluwaat ci askan bi. Ngeen di dëkk bi tey la metti. Ñun bu ñuy reetaan dañ koy forcer ba ci kanam ngeen di comprendre. Yéen sibu leen sax na ko waar.
Waaw, salaam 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 salaam, jantal bu Sonko la. Donc ma ñëw ci El Hadj Assane Gueye bu RFM. El Hadj Assane Gueye, gis nga kilifa da ngay xam ne kilifa nga, mag da ngay xam ne mag nga, day def defi ñu mag, di wax waxuñu kilifa, di dox doxalinu kilifa, mais du yow. Mag nag di ci âge, mag ci xel la. Waaw, mag di ci âge, parce que di nga gis nit mu am 80 ans wala 75 ans, nga jàpp ne ki mag la ci at, mais bis boo demee waxtaan ak moom nga xam ne kii xale bu ndaw la ci xel.
Naby Vision.
Ndax yëfu xale rek lay def, waxinu xale, jëfinu xale rek lay def. Kon kooku xale la, donte âge am atam dem na, mais jikko ji, xel bi, mémoire bi, lépp xale la. Di nga gis na xale boo xam ne 30 ans la am, 20 ans, nga jàpp ne kii xale la, mais boo demee toog waxtaan ak moom nga xam ne kii mag la, ndax xalaatu mag lay def, jëfinu mag, xelu mag la yor. Mais Baye kii nu mu tëddi, Baye Assane Gueye mii, sama moroomu papa nga, jox naa la ci, respecté naa la trop, mais kilifa day def yëfu kilifa, kilifa day wax dëgg. Parce que tey boo toogee télé nga tax nga naan dëkk bi dafa dëgër. Kan moo tax dëkk bi dëgër? Loo bëgg a wax foofu? Gouvernement bu bees bi moo tax dëkk bi dëgër. Ñi nga xam ne ñi ngi soog a toog, amaguñu sax xawma 8 mois, xawma 6 mois, amaguñu ko. Ah, loolu nga bëgg a wax? Parce que nguur gee nga àndaloon, Macky Sall nga àndaloon, waa APR nga àndaloon.
Naby Vision.
Dëkk bi mu dëgër, xam nga kañ la? Bi Macky faloo la dëkk bi dëgër ba tey. Te dinañ ko dindi incha Allah ci kàttanu Yàlla, dina day. Mais nag yow dama bëgg ngay wax dëgg, parce que kilifa nga. Parce que li gën a bon ci àdduna, nga nekk kilifa, yor ay soxna, yor ay doom, toog télé, caméra yi tiim la, nga nekk di wax naka su dul noonu, di wax lu dul dëgg. Loolu moo gën a ñaaw. Lan moo gën a ñaaw loolu? El Hadj Assane Gueye, nekkal mag, da ngay nekk mag tey wax dëgg, di def dëgg, parce que li ngay def ñaaw na trop. Kilifa gu toll ni yow nga xam ne dee moo la dese, nga war a jaamu ji Yàlla, di tuub sa jég, di jégalu sa borom, ndax li nga def sa àdduna bi yëpp. Mais tey ngeen di gën a, tey ngeen ndax alalu àdduna, tey war ngeen gën a mën a toog di wax lu dul dëgg, di andi seen bopp ay bàkkaar, di salte seen bopp. Tey ngeen ko gën a mën a def fi ngeen nekkee mag. Mag na da ngay xam ne mag nga, te génn ci lu bëri, di wax dëgg, di doxal dëgg, di def dëgg. Mais nag mag boo xam ne ni doo wax dëgg mukk, toog te la ndax la, ndax xaalis, parce que dana la jox xaalis. Xaalis boobu lewul, xaalis bu la mënti jox ci àdduna ci ñàkk mu wax dëgg, billaay xaalis boobu ngelaw lay doon.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu baax, leen siyaar, di ñëw ci ngóor mi rek. Ngóor gi mi, yow moom bu réew mi metti woon metti metti ba nit ñi tooyal suuf di ko lekk li war a wax. Non, Assane Gueye moo dàq ci àdduna rek. Mu ne réew mi metti na lool, foo làmb day metti, te dirigeant yi jublu ci lool te bàyyi maam yenn procès yi am doole yi ñuy xalaat di ko reefe ngir bëgg ko def, maam ñu bàyyee ko daal te doxee réew mi daan doxe. Yow xanaa xamoo maam bañ ñi réew mi daan doxe moo tax ñi fi ñii kat digguñu leen lu changement, maam li fi nekkoon ñu jëlee ko fi ndax baaxul. Man nag xam naa ne réew maa ngi tàmbalee dox. Man maam fi nga xam ne réew maa ngi tàmbalee dox rek mooy ñii moom saa yoon tàmbalee jàmbat rek, sàcc yi fi nekkoon ak ñi daan dunde ñaqu Sénégal yi di moo ci dara Sénégal yi, saa yoon demee ba tàmbalee jàmbat rek xam leen ne Sénégal maam mi ngi ci aw yoon dox te dana yegg fa mu jëm incha Allah. Yàlla na ngeen continuer gën a jàmbat rek. Yéen nguur gu fi ñëw too amagut un mois sax ngeen di jàmbat ba noppi bëgg koo jiiñ yëf yi. Yéen kay day na war xanaa facture courant bi daa ñëw, daa mas nañ leen a jàpp ci wàllum courant yooyu de, xuma seen contrôle judiciaire ba ak seen directeur fu mu mujjoon. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Coronavirus bi fii la Macky Sall ñëw ànd ko gouvernement am di ñu fen di dem rek mook Abdoulaye Diouf Sarr. 1000 cas, 2000 cas, rapport génn cas yi daan jox sax ay faux la. Maam rapport Covid bi maam yëmul ci da ngeen a lekk, danoo lekk suñu 1000 milliards. Xam naa ne 1000 milliards yooyu moom ñàkku na boo waxee xewlu nga ci moom, ndax yow ni nga yena woon mi Covid bi maam xaa yoo xëyee toog sa antenne rajo boobu di saaga Sénégal yi, danoo réew, danoo xamat, dem leen tëddi, nit ñi lekkul naanul. Macky Sall dajale suñu alal yépp di ko noose, di ñu dóor, jël gendarmerie wàcc ci terrain bi ko wur fa dóor nit ñi ba leen di gaañ. Nga taxaw ci télé bi di jablu Sénégal danoo réew, génn woo ci kenn, génn woo ci sa ndey, génn woo ci sa baay, génn woo ci sa kenn, génn woo ci kenn. Sénégal dina indiscipliné, indiscipliné mooy réew rek.
Rapport bi ñëw daan nañu kaaye ay foo la lekk nañ alal ja. C'est la même chose. Élection yi ñëw fii, dialogue nangam nangam, manifestation yi, terroriste yi noo bëgg a taal dëkk bi nangam nangam bi jaraax ba defeen di dem rek. Yooyu yëpp ñun ñu gëmm rek gëmm, lu ngeen wax ñu tontu, lu ngeen wax ñu tontu, ba noppi boole ko jàkkaaroog suñu objectif rek mu jëlee fi Macky Sall. Xam ne Macky Sall mooy problème mu Sénégal. Man yàgg na ma wax sama vidéo, xool digloo nga xam naa Sénégal benn problème la am mooy Macky Sall. Du siis, du procureur, du nangam. Li firnde loolu mooy Macky Sall lañ fi jëlee. Siis yi baree bare ña daan siise ñooy siise. Procureur bu fi nekkoon di tuumaal nañ Ousmane Sonko daa sàcc téléphone ci ay caaxaan ak Adji Sarr. Maa xam Diallo bi nekkoon fii naan Ousmane Sonko lu ne mu def ko ci, moo nekk citoyen di siis ba léegi déggu leen ko mu wax. Mamadou Kébé ma daan mandat dépôt nit ñi nga xam ne mille et quelques personnes mandat dépôt mi ngi cabinet ba léegi kenn saasiwu ko. Est-ce que mi ngi mandat dépôt?
Naby Vision.
Sénégal yi nan meloon démb lan mel, di ngi wax seen xalaat, am benn objectif muy bëgg Sénégal baax. Kon problème benn amoon mooy Macky Sall ban ko sensé, yéen ñi àndoon ak Macky Sall di gundaandaaj sun kaw yéen boobu ngeen tàmbali am problème. Ñun nag loolu fere ji ñeentewuñu, jéem leen a jaar ci aw yoon. Yéen a fi recruter journaliste yu dul jeex, leen fay salaire yu ngeen munta liggéey, yëkk ko ci nguur. Nguur gi nag jóge na fa. Jub jubal ak jubbant lan wax. Si jub dong lan toll nag ak jubal, jubbanti ak seegut. Te yéen xam naa bu jubbanti gi ñëw du leen fi bàyyi, ndax jàpp dañ leen sàccum courant ba defoon seen waa yooyu contrôle judiciaire, seen directeur boobu contrôle judiciaire, xam nga contrôle judiciaire fu mujj nag tàbbi na géej. Seen caaxaan yi bàyyi leen ko te dem liggéey. Bu dee di ngeen mënta fay, ngeen wàññi seen salaire yi, da waxtaan ñi ngeen nangam te teg ko ci yoon. Kenn jooyu fi, yéen ak ITV dong fi jooy. Yéen a jàppoon Macky Sall dar ko ne dar manko, kay jàpp Amadou Ba dal ko ne dar manko. Ngeen jël alal réew mi di ko noose ci suñ kaw. Ñun ñi ngi sant de, ñun pression bi ñu Yàlla wàccil ci Macky Sall képp di xëy am liberté, kenn du la topp, kenn du la traqué, kenn digluwu la, kenn waaju la dóor, kenn tëju la, say mbokk dal ci yow xel. Saa yoo guddee ñu ne daa guddee donc bu njëkk, saa yoo guddee ñu ne jàpp nañ ko la rey nañ ko. Léegi nag yooyu malheureusement bi ñun teggil nan la ko. Yéen a nekk ci problème noonu. Noo ngi sant bu baax. Jomaay jëlal sa taa na lépp jub, jubbanti lépp, dund beet ni nga ko mane dong defe ko ni tan concentré wu ci bay jéem a dunde. Waaw.
Naby Vision.
Seen caaxaan yi bàyyi leen ko, réew maa ngi dox de.